Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen fii nii ci Patte d'Oie, pont Patte d'Oie, jàkkaarloo ak stade bi pour laajte Sénégalais yi lan la ñu gis ci meurtre yi jot a xew temps yi yëpp, parce que gis nañ ne temps yi dëkk bi xaw na danse de trop, de trop, de trop. Ba tax na Yérim danga may topp tey ma dugg ci biir Sénégalais yi, ma laaj leen lan mooy seen xalaat ci meurtre yi. Bi naka mu?
Ça va bien, alhamdulilah.
Tur bi nan?
Monsieur Ba laa tudd.
Monsieur Ba, nan nga gisee meurtre yi xew temps yi ci week-end bi?
Jaaxle rek comme tout le monde. Ah, vraiment, comme ni ngeen ko gisee rek, vraiment gis nañ ne léegi moom vraiment dëkk bi moom ñu ngi si insécurité boo xamante kenn xamul lu ñu koy qualifié. Nit ñaa ngi dee de gauche à droite, xamul li xew nag, franchement parler.
Moom metti trop trop trop, parce que maanaam dama xam ban Sénégal lañ nekk instant yi quoi, parce que instant yi bu fekkente ne dee yi nii comme ay mbóot yu ñuy rey quoi, doy na waa trop. Mais nag nañ def attention rek, ñu def nag xam na lépp àdduna la quoi, lépp ay jeex incha Allah.
Non, rey yi moom métti na lool, parce que loolu boo ko calculer sa jëmu bopp, tey nga am sa rakk wala nga am say mag mu xëy di liggéey di wàcc, ñu lay jàpp agressé wala xool loo xam ne naka si dul noonu ñu koy def nit ñi, loolu rafetuñ ko. Parce que tey boo calculer ñun jeunes yi dañoo war a jàppalante suñu bopp, xam nga, gën a xam ne tamit réew bi mi ñoo ko bokk, mais xool tamit loo xam ne rafetul suñu diggante, di génnee ay armes di jamante rayante, loolu moom rafetul quoi suñu diggante. Parce que xam nga rek fii moom ñëpp benn lañ, waruñu joxante loo xam ne tamit naka si dul noonu quoi.
Fu ndaw ni moom ku rey nit ñi rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, on paye on tire. Fan yëpp ñu ngi jàmbat di wax, xam nga sawar Njaga Njaay li ñuy dawal, c'est-à-dire tali bi ñuy rey doomu aadama yi, yooyu yëpp ay waxi penalty la. Lu fi nekk yëpp gars yi xam nañ ko. Dawkat moto yi nekk tali bi guddi dañuy def seen jaas yi di agressé gars yi. Suñu car yi dañuy yëpp ba fees, ñëw ba croisement Cambérène, ñu jël seen jaas dugg si biir oto bi di saak, gën leen seen pochette yi, gars yi jël seen place yëpp joxe daw. Yaa ngi dégg? Te borom moto yi fu ñu doon instant bi nii la ñu war a waxal, moto yi dañoo bëri biir Ndakaaru, yor seen 37, yaa ngi dégg, di agressé gars yi, di jël seen alal.
Yérim, kii lu mu wax garaaw na de, nee na agression bi tamit dafay ñëw ba si oto yi. Loolu garaaw na de, sëñ bi, fan lay daal amee noonu?
D'accord, lu mu la jëlee ko buntu Pikine nga koy jëlee, buntu Pikine nga koy jëlee, wala nga dem jëlee ko wala Diamaguène wala Fass Mbao la ñuy yéegee, ñu di la testé, ñu xool sa bagage loo am. Yaa ngi dégg? Bu ñu demee xam ne fu lëm dem ñu bumax la, ñu nangu sa alal daw.
Ne nee nañu temps yi Sénégalais yi bëri ñi ngi wax ne dañoo bëgg a def peine de mort. Yow lan moo ci sa xalaat?
Bon, peine de mort de vraiment, comme ni ko ñëpp déggee rek, man mi franchement ci laa ànd sax pour ñu def ko, mais comme que Sénégal république laïque la, te aussi dañoo signé ak mooy droit de l'homme ici, yaakaar mu am fii. Man daal li sama proposition mooy que vraiment police di def ay patrouilles yu doy, bu ñu jàppee gars yi itam ñu leen def ay daan yu métti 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 métti, parce que franchement parler moom rey ni pas dem toog nii vraiment dafa xaw a yomb de trop. Waaw, mais peine de mort moom yaakaaruma Sénégal dina ko adopté, yaakaaruma ko quoi.
Non, loi bi moom si la bokk moom, parce que lépp moom la, parce que loi bi su neexoon tey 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 rey jeex fi, tey tey mu jeex fi, ndax bu nekkoon ku rey ñu rey la rek, kon loolu instant yi jeex na bu yàgg na.
Kon d'accord nga ci peine de mort?
Bu yàgg bu baax, parce que man arabisant la, man loolu laa jàng, ku rey ñu rey la.
Waa rey yàgg na fi Sénégal, yow ba nga xamee ba léegi rey yaa ngi fi. Rey yi daal lenn rek mooy tax mu dañ, ñu tëral loi ba nga xam ku rey ñu rey la, comme ni ko yeneen réew yi defee. Loolu suñ ko defee léegi rey jeex. Mais yow da ngay gis ñaari nit di xeex, kenn ki jam nit wala kenn ki rey nit, mu dem tëdd 2 at 3 at, ñu xëy bàyyiwaat nga gis mu traîner fii. Kon kay ban njëriñ la amati léegi? Amatul njëriñ. Loolu daal buñ ko defee moom léegi jàmm ni ñooy, ku rey ñu rey la, mu jeex tàkk. Loolu daal mooy dëgg.
Waaw, affaire bi moom métti na trop, métti na trop, ndaxte métti waaye moom fu ñu ko mën a waxee rek foor na fa quoi. Mais man sama yaakaar, man ku fi rey ñu rey la. Man bu ma soñoon doxalee ko noonu, ku fi rey ñu rey la, ndax dafa métti te dafa yomb trop.
Instant bi kon yow lan nga bëgg ñu valider peine de mort?
Ñu valider peine de mort te état bi jug si quoi, état bi jug si, ndax état bi instant bi mu ngi seetaan trop, ndax ne rey bi yomb na. Ku si yaram dëgërul rek, xam nga moom pour ñu rey la day yomb. Waaw, bu ma soñoon état jug si te ñu doxal, ñu taxal leen ne ko ku jug ku rey ñu rey la, mu jeex tàkk.
Rey si la mer, rey nit ñi si sero pour lan? Tout le temps rey rek, rey rey rey. Peine de mort lay war a indi, ku rey ñu rey la. Waaw, sàcc dagg sa loxo, loolu mooy luy yoon. Waaw, mais bàyyi nit ñi di ñu reyante rek, di rey nit ñi pour lan? Ah, lépp alalu àdduna nag, alalu àdduna kese moo tax ñuy rey nit ñi. Waaw, loolu du yoon. Président dafa war a indi loi boobu noonu, ku rey ñu rey la. Kon sàcc yi léegi mu jeexum laa rey nit, kenn sàcc saxuma laa bay rey nit. Loolu mooy luy yoon.
Waaw, mais ku rey ñu yóbbu la kaso, nga am ay quelques mois, sa mbokk ñëw la jënd la génn la, ah, nga dem noo si sa xaalis pour lan? Loolu du yoon.
Xale bi juddu noonu, pour yow bu màggee nii way boobu dina rafet?
Non, surtout maanaam xale bi nag, xale bi moom maanaam woy moom du fay, comme woyam du fay. Waaw, sax liñ koy sax da ngay rey nit léegi ngénte ko, rey nit léegi ngénte ko, moom woyam du fay ko moom kenn waxatu ay wax moom. Kooku Yàlla mel ni bàyyam sax après bu màggee sax bakkan lañ ko ngénte, bakkan lañ faat pour ngénte ko pour lan? Kenn xamul daal. Moo daal yenn Yàlla sàmm aar ñu ñu daal la mu jërë ñaan. Mais Sénégal léegi jaxasoo na, jaxasoo na.
Moo dañuy waaj ñoom yor xaalis ba ngoon jot ñu doog a versi. Fii la leen di kar, ci pont bi la leen di kar, dagaale la nangu seen xaalis. Ñun ñooy perte, dañuy daw ba journée ñu perte loolu noonu. Te fii la amee ci Patte d'Oie gii nii. Croisement Kër Massar da ngay daw ba guddi, alkaati ba booy daal di ñëw jël ay xeer def ko si suufu oto, oto bi taxaw ñu agressé nangu sa xaalis. Mu ngi ci réew mi fii. Te bu neexoon état bi tey waxatuñ ko quoi.
Wax bem loolu nag mooy problème, maanaam nga ñëw fekk comme ndaw suñu rey fii Pikine, xaw ma li ma dégg noonu, nga rey ko daggate ko ñëw rey ko def su loo neex. Ñooñu moom dañ leen di rey normal, mais am na yeneen rey yu nga xamante ne il fallait ñu xoolaat ko.
Accidentellement yooyu.
Voilà, yooyu dañ koy xoolaat parce que rey nag Yàlla mooy rey, waaye accident tamit kooku xam nga ne moom borom tayu ko. Accident accident la. Yooyu moom aw kenn waxul si cadre ay accident ak yooyu, mais cadre ñëw fekk comme ça ma ñëw contre la rek, ñëw fekk la nga toog rek ma jam la paaka, mais kooku dañ ko rey.
Rey ba nga xam ne dafa leer ne ñëpp yow yaakaar.
Waaw, yaa ngi dégg am na rey yu nga xam ne da ngay dégg ñëpp ñii dañ leen war rey. Xam nga ñëpp dañuy wax ñii dañ leen war rey, ñooñu ku leen rey du am benn problème. Waaw, loolu mooy problème bi nag. Loolu affaire bi noonu la nag, dëkk bi daal sa waa soxna si pour nga bëgg dëgg dégg dëgg ba noppi nag suñu njiit yi tamit ñoom it am nañ si cas de responsabilité, parce que suñu njiit yi ñoom li ñu gën a jiital mooy politique. Politique nu may def ba falu, nu may def ba nangam nangam, mais dundinu askan wi dañ ci taxawul. Bu ñu taxawul si dundinu askan wi léegi problème yi jeex. Loolu mooy problème bi, loolu moom mooy wax ji, dégg nga waaw.
Même bu ci état bi jugee yooyu noonu ba pare, mais gisoo ne yarin ñi moo baaxul wala nit ñi seen comportement jamono ji moo changé ci côté boobu la wala ci côté kii bi kese?
Waaw, instant yii nag naa xamal leen nag leen encore bokk na si quoi. Réew mi nag moom instant yi dafa métti de, métti na trop. Moo tax gars yi faaw ñu doxale loo xamante ni mooy loolu. Mais nag yar bi si la bokk. Ñii dañ leen a yarul, yar bi dañ leen a yarul, dañ leen bu sañoon nag ñu yar leen ndax nit ñi xam ni ñuy doxalee quoi. Mais affaire moom métti na trop. Ci dara 3 jours trois personnes dee si, xam nga loolu dafa métti te dafa yomb. Waaw, ñu ngi waaw da war nañ see wax nag daal, ku rey ñu rey la daal. Man daal sama gis-gis daal, ku rey ñu rey la.
Jëriñ ni baaxul, lu koy wax lu koy wax ko maanaam yar moo amatul sax léegi, yar amatul sax. Nit ñi taluñu soo yor seen doom yi xaalis rek. Ku xëy xaay ngay xëy lijjanti ba ngoon jot sa doom doo ko lijjanti. Ah, comme bàyyi ma nit ñi léegi comme ay bàyyi ma. C'est que sa xam ne nit ko ànd sa conscience di xalaat doo tim di ko rey, surtout nag ki rey Pikine 37 jam la ko ñoom 37 paaka la ko jam pour lan? Xam nga ànd conscience am ngir lan? Mu ne xam nga jabaram moo ko xam nga teg pression pour mu ngénte pour lan? Ah, yow bu yow léegi maa léegi boo ngénte waa ba rey doomu aadama ngir lan? Ma tracé, ah, gis nga ma tracé sa doom ak sa jabar quoi. Après rey doomu aadama quoi, jël xaalisam pour lan?
Déet, buñ ko defoon léegi jikkoy normal. Xanaa xamoo tant que defoo loi boobu jikkoy du normal. Loi boobu da ngay mën a tëral jikkoy mën a normal. Parce que doomu aadama li mu gën a ragal mooy ñu tëral ko di ko rey, ñëpp teg seen bët. Loolu lan gën a ragal. Buñ ko defoon rek léegi jikkoy normal. Xamuloon réew yi am jikko yëpp dañoo teg seen i loi, mais jikko bala muy normal loi day am. Loi day am bu dëggu dog jikko su lay doog normal, mais tant que loi amul jikko du normal. Loolu la de.
Léegi yow ni nga ci d'accord nii, am na ñoo xam ne d'accorduñ ci parce que nee nañ bu nekkee yow da nga rey nit ki te mën na nekk ne du moom.
Non, xam nga la mooy problème bi? Xam nga rey dafa bare façon. Xam nga rey accident kooku garaawul, reyu nangam nangam yooyu garaawul, mais fekk nit mu taxaw nga ñëw rey ko, kooku da nga ko rey.
Non, peut-être mun na nekk tamit si côté bi ma laajte noonu. Policier moom wax dëgg Yàlla si boo ñu xoolee tamit si beneen côté bi, policier defuñu seen liggéey bi normal. Parce que tey bu ñu xoolee base bu ñuy booy fu ñuy toogee ak fu ñuy liggéey defee seen business yi pour génn dem agressé ji. Xam nga tey bu ñu amoon koo xam ne dañuy toog di xool, di suivre booy, di suivre lu ñuy génnee ak lu ñuy def, xam nga boobaa lu bëri du si am quoi. Mais policier yi tamit xam nga dañuy gis booy fi ñu toog, xam nga ñii di xëy liggéey di gont di wàcc, ñoom la ñuy jàpp di laaj ay carte d'identité, xam nga. Mais booy fi ñu nekk moom mënuñu leen fekk foofu parce que xam nga booy yi dañoo yor ay armes, yor lu ne te kenn mënu leen fekk fi ñu toog.
Policiers yi buñ jàppee Criminel wala bu ñu jàppee dara, durée bi ñu ko war a tëj moo dul yàgg, wala li ci war yëpp lañ ci dul def, wala je ne sais pas, je ne comprends pas, pour ñu mu gën a leer.
Waaw, gis nga, loolu la. Tey da ngay def lu garaaw, ñu jàpp la, yóbbu la police, même pas une semaine, 2 semaines, ñu bàyyi la, nga génnaat defaat naka si dul noonu. Xam nga, tey nit boo defee loo xam ne lu du jaadul, buñ la jàppee, war laa def loo xam ne lii li nga def lu jaadul, ñu wol la tamit li nga def noonu moom moo lu jaadul. Mais tey boo defee loo xam ne naka si dul noonu, ñu jàpp la, yóbbu la police, même pas une semaine nga génnaat, dugaat ci koñ yi, fekkaat say booy fi nga toog. Xam nga, force da ngay defaat li nga defoon, parce que yàggoo fa. Da ngay ñëw toog, nga ne booy ah fële méttiwul, da ngay dem suba, ginnaaw suba ñu bàyyi la, da ngay defaat lu nga defoon rek. Xam nga, loolu moo tax dañuy ñaan ces policiers yi, xam nga, ñu jàpp ci combat bi bu baax, parce que lii nii neexul ci kenn. Xam nga, chaque jour di xëy ngay dégg rey, ñun dañuy xëy di wàcc. Xam nga, ay affaire dafa métti trop, billaahi wallahi, métti na lool lool lool.
Lan nga gis ci peine de mort bi ñu wax ne moom lañ bëgg?
Non, peine de mort bi moom, wax dëgg Yàlla, loolu la na, parce que tey bu ñu defee loolu noonu, xam naa tamit affaire dina gën a wàññeeku. Tey bu ñu fekkee nit ku rey, ñu jàpp ko, rey ko, lu bëri dina wàññeeku, parce que xam neen tamit buñ dépp buñ ko gisee, xam naa boobaa duñ ko defati.
Ak ñi sàcc tamit. Ku sàcc Sa loxo.
Voilà. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, waaw, am na siir.